Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement. Satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allah rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Noti ba tey ñoo ngi fii ci Pikine. Gis ngeen Malaw la ñu àndal boobu ba léegi ak waa Pikine. Tey ku ne fekk si na ko nag fii ci biir Pikine. Tey nag gis ngeen kii nu jàkkaar lool, champion bu mag bi, ki nga xamante ni moom moo daje woon ak Balla Gaye numéro 2 fii ci biir arène nationale bi. Bés boobu kenn dootu ko fàtte ci làmb. Ki nga xamante ni moom moo war a daje ak Modou Xarañ Lo. Xam nga yooyu yëpp xam naa ne war nañ cee dugg léegi waxtaan, waaye da balaa may wax dara ak yow, dama lay bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan d'abord ci biir MPROD TV.
Waaw, moo nuyoo bala Koddu Maane mbaa yirim may sa xëri mi ci njob. Tubaab dafa ñëw Paris, rakam ji rek la am. Bi mu nekkee ay néegu Maroc bëgg a jàll Europe, mu ni ko ñëwal ndax réew mi da nga cee bokk. Waaye bi mu ñëwee rëccuwu ko. Lu tax rëccuwu ko? Bi mu ñëwee waale copte ko, mu yokkal ko. Maalaw birima, maalaw labba, maalaw may sa penn joor jigéen di woo booy ñaa, waaye jigéen di woo waali, waaye jigéen di woo sa waa gox. Kon nag ci Cheikh Yérim Ndumbaan bi bu ñëwee daa fay si bor bi, te ba léegi fayegul, ndax kii day rakki xolam, di frère am, di léppam. Bala ko dumaane mbaay yirim may sa xëri mi ci njobb, mu jógee ci Thierno Ndom ba, frère am, xaritam, waxtaan ak moom ba pare taxaw ci buntu kër gi ngir bëgg a wax ak. Waaye nag yow le griot du continent, dëgg la, Baye Balla, jërëjëf, ndax ku yokkul cere da ngay dolli ñeex, te réew mi ni la bëggee, ni nga mel la sa jikko ak ni nga mel. Njaay sama mbubay sa baay boo ko introsé borom Bantamba TV, borom 2S war na waxal.
Baye Balla, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di kontaan bu baax, di sant Yàlla ju si bi, sant suñu ay ñaari waajur, et puis di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, comme ni ñu amee habitude du ko def. Di kontaan bu baax nag ci tey ndogu yi ma ñëw teew fi tey. Vraiment bu ma duggee ci bâche bi dama am fierté quoi, parce que xam nga man ak Malaw moom ñoo bokk lépp. Jarul sax, xam nga jarul discours sax. Malaw Boy Niang, loolu copie collé la quoi, loolu ñoo bokk lépp. Mais dañ nekk ay xale yoo xamante ni lu tax muy jàmbaar mooy dañ jógee zéro quoi, góorgóorlu jaayante. Moom jàmbaar la quoi, dafa mës a gëm boppam. Malaw ku ko xam-xam dafa mës a gëm boppam. Ku mën a wax ci Malaw ba raw ma amul, mais dafa gëm boppam quoi. Moom dafa gëm boppam, jàpp ne lu mu war a am moo ko war a ñafeel boppam. Te loolu vraiment lu ma rafetlu la. Moo tax tey moo duggee ci baax bi dama am fierté, dama kontaan. Ba pare ma ñëw sama koñ. Fii la lépp déparé.
Fii mooy fief bi.
Waaw, fii la lépp déparé. Fii laa bëree ma Ndeye Yaay Tyson, fii laa bëree ba lépp ba ñu xam ma ci làmb. Waaw, donc sant Yàlla bu baax ba ñu jógee fi am suñu këru bopp, sant Yàlla bu baax a baax. Waaye fii ñoo ma taxaw, ñoo ma jàppale ba nit seen nekkee Boy Niang la. Loolu cité bi ñoo ma ko def quoi, loolu dëgg-dëgg, parce que nit moom looy wax la waxal suñu borom. Moo tax dama kontaan ñëw fi retrouvaille bi. Gisoo ku ma gis maa ngi ko lëng, ku ma gis maa ngi ko taf sama bopp, parce que ñëpp samay frère lañ. Ma ñëw fi tamit seet sama grand Thierno Ndomba, nga xam ne en dehors de politique moom suñu toog sax quoi, moog sama yaay, moog sama papa, moog ñëpp. Xam nga ba ñuy nekk fii muy métti, ñuy commencé mu ñuy jàppale, bu ñu amee combat mu defal ñu ay t-shirt, jox ñu ay car. Donc nekk suñu grand bu baax quoi, Thier ak famille bi, waxuma Thier mais famille bi.
Kon su ma
ñëpp, mam Pamor Paal San Pop ñëpp fii suñu kër la quoi. Ñu leen di ñaanal jàmm bu baax, di kontaan bu baax.
Kon su ma la déggee bu baax, mooy que ni yow sa digganteeg Malaw, sa digganteeg ñoom Thier, Ousin ak ñi nga fi lim ak secteur bii nga taxaw tey, du lamb moo leen boole.
Làmb non, du làmb. Lii moom bu làmb jeexee sax fii dama fi kon na ñëw. Malaw ak Boy Niang, xam nga ne bu làmb jeexee sax dañuy ànd comme laan. Kii sama doom la, sama fils la, sama lépp la, sama gaayan la. Jantal booy rek, gëm boppam, doomu laan nga. Tey leneen dañ leen day ñëw chaque jour bu ñëwee dama mbër am naa lii wala lii laa war a signé wala contrat bi, ma ne ko loolu passé na, mi ngi ci ginnaaw, leneen day ñëw. Parce que lu mu am ci damay njëkk a commencé di gaayante maag moom, dañ doon ànd tabaski jot wala dara mu liggéeyante dara na ma mbër maa ngi dem sama pap seere yàlla.
Mais
dafa gëm boobu, lu mu am ay waajuram la ko jox.
Mais pour être bref quoi, ñu bañ la téye lu yàgg. Xam nga démb gis naa la nga dem seeti sa doomu ndey, sa xarit Ama Baldé, ñëw fekk ko ci biir këram, ngeen toog ngeen waxtaan. Xam nga loolu wane ni kon dafay wane ni sa diggante ak Ama Baldé ak yeneen champion yi nekk biir Pikine amu leen benn problème. Kon problème bi lan la? Lan mooy big deal bi ba xam nga saa su ne dañuy dégg ne Ama Baldé mi ngi wax nii jaar na nii, mu Boy Niang jaar na nii, Sokh jaar ne, Eumeu Sène jaar ne. Lan mooy problème?
Comme li ma ciy wax rek pour mu gàtt mooy problème mënul am. Parce que comme ni nga ko gisee démb noonu la demee, dama fa dem sama ndogu, du ndogam sax, sama ndogu la, di ndogu ñëpp, comme naan di ndogu Pikine waa yëpp. Ñu dem fa kontaan ci bu baax. Ama di sama frère, di sama xarit, di sama doomu ndey, ñu sekk jàmm, am ay relation yu nice. Ba ñuy dem maag maalo mii ñoo ànd ak gaa yëpp, comprendre nga. Donc ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Am na ñoo xam da dul comprendre moo tax ñuy wax rek, mais yow xam nga ne Pikine ñun ñëpp ñoo far, boo laalee kii laal nga lépp, loolu la nangu la wax. Ñun ñëpp ay frère lañ, comprendre nga. Comme li may wax rek, damay bëre jox ko wala mu bëre jox ma, noonu la. Mais père Bécaye sama papa nee ko dinaa ñëw incha allah bu yëpp passé ci émission bi.
Waaw, émission 1 ndogu lamb ji yaa ngi koy seetaan.
Waaw, maa ngi koy seetaan, mi ngi rafet. Di nuyu.
Da ngay ñëw wuy ma, non bul ma waaxu, déglu ma rek. Da ngay ñëw.
Dinaa ñëw.
Ndogu lamb ji da nga war a ñëw. Da ngay ñëw, Ama Baldé ñëw na. Da ngay ñëw. Modou Xarañ Lo day ñëw.
Non, koor gee xatu ak Nimzaat bi ma jëm rek.
Waaw, non, Nimzaat la ñuy waajal incha allah rabbi. Mais ku ne xam na ni Ama Baldé ak Modou Lo ñoom ñooy njëkk a bëre ci arène nationale. Mais yéen ñaar laa la wax, da ngeen a jël combat boo xamante ni yéen ñaar ku ci wéet xam ni am nga combat bu doy waar boo dul yàqal.
Waaw, comme li ma la wax.
Parce que nag dafa dugg fii de.
Waaw, comme li ma lay wax foofu rek, man ma njëkk a bëre, Ama ma njëkk a bëre, Pikine moo njëkk a bëre, comprendre nga. Ñu jël roi bi, moom mu jël ko wala ma jël ko, Pikine ko jël, loolu amul benn problème. Mais li am solo mooy ñu xam ne ay frère lañu, Pikine bi ñu yor ñu téye ko, fonk ko, bañ dara yàq ko daal.
Dama ne booy bi dafa dugg fii yëngal ko laa wax.
Non, Modou amul problème.
Te seen grand la njëkkee.
Ku ñu dóor al ñu yat bi incha allah. Maa ngi nuyu sama xarit, sama frère, sama xarit géwél bu civilisé, sama grand, sama lépp, moom xam nga moom suñu lépp.
Mais Nimzaat bi kañ la?
Waaw, Nimzaat bi ñu ngi waaj, ñun suba lañu war a dem incha allah. Dem ziar Cheikh na Cheikh Sadou Abi, ñu ngi woo suñu mbokk taalibe yëpp di leen ziar, di ñaanal ñëpp yoonu jàmm, jërëjëf.
30 yàggatul incha allah rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Damaa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril arène nationale ñu ci ànd ak Njambur production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.